Oron Andrea Mathieu.
Waaw keeñ bàyyi ku ñu jóg jëm kaw nag.
Waaw, ay ca bopp ñu jóg jëm kaw.
Waaw kay. Te loolu foofu la sëriñ ci nekk. Dañu ñëw gàmmu ñu naan Cheikh Seydi Hadj Malick, Cheikh Hadj Malick mer na.
Radiyallahu taala anhu tigi.
Te kat ñoom ñoo xam ne Cheikh Hadj Malick mos te woote benn bis bu dugg yonent bi.
Waaw, ñoo ko Moom la ñu war a wax de.
Kon kay neen wax ci yonent bi. Maanaam bis gàmmu Cheikh Hadj Abdou Aziz génn ñu commencé way sëñ Hadi bi. Mu ne déedéet, tey moom yonent bi rek.
Gis yonent bi.
Noonu la daggee gaa yi.
Wallaay.
Bu doon beneen sëriñ moo ko àggali ko. Ak way woowu ni mu neexee. Ku toll ni sëñ Hadi way la. Sëñ Hadi ñi mu bokkal jamono ñu ngi ci way bëriwul. Moom Cheikh Hadj Malick defar na ba mu àgg ci yëf yi. Yàlla yonent bu wax Seexu Tijaan. Su wàccee ba wàcc Hadj Malick la, waaye ñi mu bokkal dund. Alaaji Abdu képp la ci way ku dul Cheikh Hadj Malick.
Waaw, daanaka de.
Ah, def ko loolu lu ko gën a neex.
Waaw.
Mu ne neen ko dakk tey moom yonent bi rek.
Radiyallahu taala anhu.
Ñun Yàlla bu Cheikh Hadj Malick nekk suñ taaxut.
Amiin.
Te ñu bëri mooy seen taaxut.
Te dëgg la de.
Ah waaw, dañ ma woo police ñu ma ne Cheikh Hadj Malick, ñu ne ku la may wér ma ne Cheikh Hadj Abdou, xoolal yu ñàkk fayda yi, police war na ma laaj loolu. Sama vie privée.
Am ñoom ci loolu.
Ah, da ngeen ko sant, sëriñ si ñoo ko sant. Ñu ne ku la may wér ma ne Cheikh Hadj Abdou Aziz. Boo ko jox ne Cheikh Seydi Hadj Malick.
Waaw.
Cheikh Hadj Malick Maam Alpha. Maam Alpha Cheikh Omar, waa ji ne ma Alaaji Malick ci Cheikh Omar la aju. Ah, ma ne ko xama woon loolu ba noppi di ma posé question, yow li nga may laaj kon maîtriser woo ko. Mu laajaat ma ko ñetti yoon ne moom mosul xam ne Cheikh Hadj Malick ci Cheikh Omar la aju.
Taalibe taalibe.
Ah, ko matu ko sax taalibe. Maam Alpha sëriñam, Maam Alpha la moo gisee Cheikh Omar. Mu ne mais dafa am lu ma jaaxal, ma ne ko mu ne léeg-léeg ñaari kër yi dañu am divergence. Ma ne ko am na ci ku nekk ci fenn nag.
Te police.
Ah, man maa leen gën a réew.
Yaa ngi gën a tos.
Man boo ma laajee la ma war di laaj. Daa la tontu de. Waaye balaa wax jee jeex ma saaga la.
Waaw.
Ma ne ko ñaari kër yi am na ci ku nekk ci fen. Ndax ñi wax ne gëm nañ Cheikh Hadj Malick su dee dëgg la. Cheikh Hadj Malick nee na lakinna qawla sayyidi Cheikh Omar tariqana mu'tamadun wa mu'tabar.
Waaw waaw.
Nakam.
Waaye de moom loolu la wax.
Te fi mu ko dugal dafa garaaw de. Dafa bàyyi ba xalifa Cheikh yi gis Cheikh wax. Wa bil ifadati ata taqdimu bi layla nahiri ya hamimu.
Waaw.
Borom lifaada. Dund naag Cheikh. Xalifa Cheikh la. Shérif la. Bind lifaada ci kanamu Cheikh. Jox ko ko Cheikh xool ko ñu validé téere. Kooku wax ba noppi Cheikh Umar wax lu wute kooku Cheikh Hadj Malick ne ñi wax ñëpp topp ma ci waxu kenn. Ba noppi rek généralisé ko. Ne du bi yoon rek de, bu Cheikh Umar waxee ci tariqa bi, bu Seydi Ali Harazim Barada waxee, ma bàyyi waxu Seydi Ali Harazim Barada topp Cheikh Umar.
Waaw.
Te mooy xalifa Cheikh bi nga xam ne wa ma xalaftu ahadan siwaahu.
Waaw.
Bu Seydi Ali Tamasini waxee du ma ko topp. Su Tayyib Sufyaani waxee du ma ko topp. Su Mahmoud Tunisi waxee du ma ko topp. Bokku la faa Cheikh yëpp jeex.
Waaw.
Cheikh Umar rek laa topp. Ma ne kon nag ku wax ne ci Cheikh Hadj Malick nga bokk. Ñaari famille am divergence. Am na ci ku nekk ci fen. Mooy benn waa kër Cheikh Omar bàyyi neen la Cheikh Omar nekkoon. Te bu boobaa ñun ñi ci aju ci Alaaji Malick war neen taxaw jaamaarloog ñoom ne leen kat Cheikh Omar a taxoon ñu topp leen, su ngeen wàccee yoon yi ngeen dellu ci Cheikh Omar. Wala waa kër Cheikh Omar continuer nekk ca la Cheikh Omar nekkoon, ñii wooteeg rëy ndax ceeb bi bëri na nit lànk ne dootuñu leen topp.
Am na ku nekk ci fan.
Waaw, wala ñaar ñëpp nekk ci fen.
Loolu de yow de yaa ko fa sañ wax.
Ah, te kenn du ko dindi. Ñëpp ba ma xam.
Waaw.
Kenn du taxaw man les yeux dans les yeux nga ne Sarr li mu wax dëgg.
Ñeme wuñ ko.
Ah, xamante ne wala xam na xaj.
Waaw.
Bu leen neexee nag ñu wéet ak seen taalibe bi, Sarr dafa alaku, Sarr dafa def nii, kooku seen affaire la. Man daal li ma bëgg bu dee dëgg la. Ñu jàkkaarloo. Face à face. Nga ne Sarr li nga wax teguloo ko benn.
Loolu du gaaw a am.
Ah, gaw ma ko de, wala xam na xaj de.
Waaw, dëgg.
Sama sëriñ moo toog ci réew Dakar mu ne man Abdou bañu ma wax ay fen ngeen ne ma da ngay fen. Ngeen jógul ne ko ni nga wax du mu ne su ma waxee lu amul da ngeen wax ma amul. Ma nit loolu rek laa wax. Su dee li may wax du dëgg. Ba kee ñu ne alku na. Ne nit ñi wax Sarr li nga wax foo ko teg. Su fekkee jànguñu. Su dee dañ ne jàng neen ñu ne teguloo ko fenn. Ama alal munkiri ilmu ma bi tadamana shariatun fantabi. Ñi mën bëri sharia sax bëriwul. Ba di ko peeg.
Xanaa li ma
Ah, léegi nag nan nga may sóoru? Te yow xamuloo sharia lu muy firi. Gars yi buñ ne sharia fiq nañ di wax, xam nga loolu.
Sharia, waaw, waaw.
Fiq nañ di wax, sharia du firi fiq. Ah, déedéet. Waaw, mooy xam ne kon ñooñu jànguñu bay lijjanti affaire bi. Ku xamul sharia nu mu teqale ko fiq, nan ngay waxee ne peeg nga sharia ba sañ a wax ne li nga wax amul? Li nga sañ a wax de, li nga wax de man gisaguma ko. Soo amee wolof nga ne saar foo ko teg, saar ne bërëb sàngam laa ko teg. Ñu dem seeti ko. Ah, kenn du ko def, parce que boo ko defee rek léegi nit ñu xam ne ah, nekke kat, ah, ah, ah. Ndax bu njëkk waa Gunaas yi dañ foogoon nekk Cerno Boy Naaji taalibe Cerno Moussa Bala. Te nekk borom mi, borom Boy Naaji moo ëpp doole borom mbir Gunaas. Foofu.
Góor gi amul ñëpp.
Waaw, te gis nga ni mu simple, kenn xamu ko. Te am na waaye fu déplacé dem fekki ko ca daaka ja te tee du ko fekki moom. Nan ngay xalaatee ne kay mooy sëriñ bi? Te ñoo bokk sëriñ ñoom ñaar. Cerno Ahmad Baro muur mooy seen sëriñ. Di Cerno Mor Seydou faatoo nag, coow li gën a takkarnaase, ñuy wax ne ni mu mënee Cerno Boy Naaji. Waaw. Yaram bi tàng nag, xam nga bu ñëwaan Dakar mi ngi dal foofu tey ñu def jumaay murid yi ci Patte d'Oie, foofu la daan xadra.
Waaw, waaw.
Mu xadra ba noppi mu ne sama diggante Cerno Mor Seydou Yàlla kese la woon. Dañu waxoon maak moom kenn du wax. Moom def na lañu sartonte woon, dund na ba wuy ji boromam waxul. Man mii loolu laa bëggoon waaye mënatul nekk. Ndax fi mu ne wax ji bëri na trop. Diw mu ne ko jógal, yow xam nga suñu diggante, waxal. Jërë bi mu waxee ñu aju Gunaas yu bëri dañuy jooy ndax lañu foogoon safaan ba mu am. Safaan ba mu am.
Safaan ba mu am.
Benn moo ciy firnde, Cheikh dafa feeñu Cerno Boy Naaji ne ko am nga Gunaas bu war a jël si Faas. Soo mënul ñëw jël si ko, 313 nit ñoo lay remplacé.
300
ak 13. La ci yéeme nag ba mënul dem, Cerno Mouhamed Saïd la yebal, moo jiite délégation ba ànd ak 311 yi, 112 te mënul jël Gunaas bi ndax des na benn.
Laa ilaaha illallah.
Naka?
Faaw 300
13 bu manqué benn nit duñ mën jël Gunaas bi, te Cerno Boy Naaji bu demoon moom kenn mooy jël Gunaas bi.
Te kiñ koy méngale mu ngi ci
Mais moo jiite délégation bi.
Maa wax li.
Kon Yàlla nekkul ci mbooloo.
Wallaahi Yàlla Wallaahi.
nekkul ci soror yu.
Nekku ci de.
Même nekkul ci diwaan yu bëri de, waaye nag junney way du tere nekk yëfër. Du wóor. Yonent ñaata way la way?
Ah, xaw ma ko de.
Seydi Cheikh Ahmed Tidiane.
Xaw ma ko.
Sëñ Del Ghali. Kon du foofu. Du foofu de. Tabax na nangami juma. Tabax na, def na nangami xasida. Du foofu. Raay bi rek.
Yàlla ci raay bi la ne.
Raay bi rek, soxlawul leneen. Am na bu yooyu tari bi sax bay bind ay bay. Léegi nag te ñoo toog seen jamono, ñoo toog ci xutba léegi. Yàlla moom nii rek.
Raay bi.
Def naa nii, def naa nii, am naa million taalibe, bu ma demee ay sikkar, coow li coow, faydu bi wàcc, loolu ay wax.
Kaso kaso.
Ah, Iblis a ko ëppale. Ay daay, te Iblis dafa am taalibe yu sikkar. Samp juma. Xam nga Waaw, Iblis bu defoon dafa benn côté bi rek la day, kon ñëpp xam ko.
Iblis mi.
Day wut nag ci biir côté bu ñu lu baax bi, kuy def lu mel noonu.
Waaw, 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 waaw.
Xam nga loolu neexu ràññee. Samp jàkk nit ñi sikkar guddeeg bëccëg. Ah, bu yàggee nga ne waa ji dara la. Te Hadj Malick def na ko ci ifaam. Kuñ doon diiñ wilaaya nekk seytaane bu mag la. Benn colossal bu mel ni man nga xam ne dafa dëgër bopp di koy wax ci jàkk ji, bu ñu jullee gee rek moom day dem, moom rek mooy des ci jàkk ji, ñu tëjal ko jàkk ji. Nekk bu ñu tëjee jàkk ji rek mu génne sàkkaram saw basa gi jàkk ji. Te loolu mooy xor si, mooy andi bayre bi.
Andi bayre bi.
Waaw, te nit ñi war a def attention ci mbooloo yi. Te waa jàng ci palanteer bi di ko xool ci moom yëgu ko. Bi mu sawee basa gi rek, jinne yëpp daal dee. Daal ne ko sang bi, sang bi loo bëgg? Mu ne suba doo bëgg dëkk sangam ñëpp daw ziar si. Te suba sa rek dëkk boobu nekk jinne yi feeñu ne leen ci guddi gi war ñu dajale seen alal yi ziar si ko, ñu ngi sikkar di ñëw. Loolu mën nga jàpp ne caaxaan. Ah, waaye kii moo yor fay bi yow tam. Bu subaa beneen dëkk te fekk ci mooy Yàlla saw basangu jàkk ji ci lay amee loolu moom.
Fekk waa jaa ngi koy gis.
Waa jaa ngi koy gis comme man la, xam nga man kaw ma gëm. Waa ji moom nekk mi ngi ko xool. Ba xam ne nekk gis na ci néeg yëpp, dégg na li ñu wax. Ci la wax gaa yi seen waa ji du wëlu am.
Man bii man gis naa la sa sacré bii nga génne yow. Nga saw ba sa ngi jàkk ji yëpp. Pour yàqal julli ji seen julli.
Loolu lii.
Di nga ni Cheikh ma ne gaay Cheikh toog lu yàgg bàyyi julli ci juma.
Jëla. Jëla waanu.
Ah juma ni mu gaayee mooy ba te du yéen a wax de fa ngeen doon gàmmoo. Ñu ne waaw. Mu ne ñaata jigéen ngeen wax ña fa nekk? Ñu ne ah jéggi ni 500. Mu ne ñu yor seen i liir. Yaakaar nga ni 500 jigéen yor i liir kenn sawut ci base ngi jàkk ji. Feeg changé wuñ base ngi jàkk ji dootuma julli juma.
Xaraw yi.
Waaw. Xam nga foofu mu ruwaayum la sax loo xëy rek def sa juma.
Ponkal.
Ah parce que dafa xam.
Lu leer nañ lay def.
Loolu nag bu bisi tey tey la gën a garaaw. Bëri na mbooloo mooy gis dara du ci Yàlla. Lañ ko defal ba mu am mbooloo soo ko defee am mbooloo mu ko da baax kay. Maam Samba Tukulóor ka mi àgg ci Yàlla mu bind benn waaye bu ñuy soow fii ci Sénégal. Ne ko mbooloo mii la ñëwal du Yàlla ah. Yow yaa ko jël bu de, yow yaa ko xëcc. Mbooloo nag ku ko woote wala ñu wooteel la ko wa kaana tis'atu rahtin yufsiduuna fil ardi wala yuslihun. Laay jooju du léegi lu pon de tàbbi naa àjjana. Yemul foofu de bu bisi tey mi ngi daw.
Yufsiduuna fil ard.
Wala yuslihun wala gën a garaaw. Xam nga nit day yàq waaye day defar. Ñu ne leen peese defar bi ak yàq bi ñu muñal ko ndax ginnaaw bi ngi defar. Waaye ñoom dañuy defar dañuy yàq te duñ defar. Ñoom tam la tukulóor ka mooy ponk mu ne ko te ñooñu neex neen xam ne.
Neex.
Neex neen xam ne.
Waaw, neex na xam ne.
Ndax dañ am ñeenti màndarga. Duñ bëgg Yàlla. Yàlla du leen bëgg. Dañuy fen te duñ bëgg seen wéyjur.
Waaw waaw.
Mbooloo yi nga gis yëpp noonu.
Ah waaw.
Mbooloo moo bàyyi julli ba ñooñu bëgg nañ Yàlla.
Déedéet.
Yàlla bëgg na leen.
Déedéet.
Fen nag.
Fen nañ moom.
Ah léegi nag koo ci gis su ko wéyjuram waxee bul topp sëriñ ba leen ndax jubul. Mu saaga si ko wéyjuram.
Dëgg la.
Man gis naa ko takk ko pour la saaga yaa baayam ne sama baay moo nangam taan fa wax jaar fu bon. Au lieu sëriñam ne ko kenn du saaga sa baay. Da nga xam ne Yàlla bëggu la de. Te fokk nga fen.
Ñu fonk seen wéy.
Ah non, mënuñu ànd ku fonkul Yàlla na fonk sa wéyjur.
Dëgg la.
Yàlla bind sa wéyjur yi. Waxul fonk sénégalais de. Fonk sharia.
Fonk sharia.
Bi sharia santaane. Fokk nga jiital Yàlla. Kooka noonu waxtaan katam dafa wax ci gàmm gi ne mu jëndit mooy ku indi lu kenn mosul xam ci diini ji.
Loolu moom.
Kon bidaa nu mu tudd moom? Te benn sëriñ ñu ne ko wéddi. Télévision neen ko teg mu ne mu jëndit mooy nga indi lu kenn mosul gis ci diine ji. Waxul dara ànd nga ca wax ja.
Donc laa koy nettali fii dafa am sama mag ma. Ñoo bokk ndey ak baay. Dafa amoon jëkkër ci ñooñu. Mu dem ba ci yàgg jëkkër ji bàyyi julli.
Tas bi.
Waaw noonu xam nga tas na.
Tas na.
Léegi taaw ba daf ko ca toppoon. Taawam bi.
Topp ko ci yëf.
Da ko toppoon ci yëf yooya.
Waaw.
Léegi nag taaw bi dem bis man may julli jumaa rek génn jëm ci taaw bi mu yor si jaata génn ci jumaa Ma dab ko comme ndax man nijaayam la am ak yaayam ñu bokk ndey ak baay, ma ne ko sawaay yaa ngi ci yoon wi nag bu la ci kenn jële.
Moo gën. Maa la ko wax.
Baay ba nag mu ne moom ba mu gisee taaw bi di julli guddi googu dafa fanaanee jooy ba bët set.
Pour moom dafa la ko.
Waaw, mu ne déedéet, nee na dafa yaakaaram dafa tas.
Mooy alku gi dafa jàpp Yaakaaram kenn mi ngi soog a baax.
Waaw. Taaw bi di julli man dafa fanaanee jooy ba bët set.
Loolu jàmm la.
Xam nga loolu man.
Ah loolu jàmm la.
Taaw bi am na kër kuule ko dugal fa yaay ji mu ne.
Ma ne même bu amul kër kër mi ngi soog a baax.
Mu ne bu bëggul dugg foofu ndax bàyyi Taaw baa ngi
Ma ne yaa ngi soog a jàpp ba commencé nangoo kàbbar kay. Loolu mooy dëgg.
Kenn mës a gis lii.
Loolu fi am de. Te benn sëriñ du ci wax. Benn sëriñ du ci wax.
Kenn mës a gis lii.
Léegi ñoom ñëpp wax naa dañ kootoo ànd rek, buñ àndee nag la cee topp seen yoon nekku cere bi dana màbb wala du màbb. Déedéet, ñëpp ànd. Ñëpp ànd. Bu la neexee duy julli. Am na seen benn sëriñ bu ko sax mu ne fii mën nañ dëkk ku nekk fii yaa ngi andi jàmm rek. Waaw, féticheur bi fii la dëkkoon, tudd diw, diw fii, labbe bi fii la dëkkoon, diw fii la dëkkoon.
Fekk yaa ngeen di jëlee.
Waaw, man lay garanti. Ah, ñëpp ko fekk loolu ci télévision bi gàmmu ren la. Nga ne dëkk ku ne man mi kàbbara ngeen mënul dëkkal.
Doom ram.
Ku ko yëg.
Ñoo koy yëg.
War na am jom bu toll ni nag bu demee Ndar bu mu wàcc suñ kër. Ah, kon amul jom bu fekkee noonu la ma bañee dëgg la ci moom. Kër ga sama yaay juddoo te miraasal guñ ko te buñ ko miraasee mu am ca wàllam. Waaye bu mu focc ngir Yàlla way. Bu fekkee gor la deretam bi am na tuuti deret bu baax.
Mu ne moom bañ na ma ba mën na dëkk féticheur, mën na dëkk ak labbe yi, mën na dëkk ak ku ne. Sama maas gi rek la mënta dëkkal. Te ku andi jàmm gi kat mooy nga wax lu leen neex de, waxuñu loolu. Loolu mooy jàmm Sénégal de. Waxuñ boo waxee sharia at ni nga musiba.
Ah.
Boo waxee tariqa mu gën a garaaw.
Wallaay dëgg la.
Boo waxee xaqiqa nag xamuñ ci dara.
Wallaay dëgg la.
Comme nag bëgguñ nit ñi xam ci dara. Ñu def li yëfri makk yi defoon mooy wal xaw fii.
Wallahi.
Soow leen ci waxam ji ba kenn du ko dégg bay xam ndax moo yor dëggam déet.
Dëgg la.
Ah, bàyyi nañ foofu loolu kay kolosaar lay yëggal.
Wallahi.
Yow kay mën nga dëkk ku ne kay boole ci waa ji rek ginnaaw yow sa dënd bi dafa yaatu rek.
Dëgg Yàlla.
I féticheur ku ne Yàlla amul kay ku mën a dëkk ak moom. War nga mën a dëkk ku lay xas yow ginnaaw nag nga waa ji xas Yàlla. Labbe bi bu xëyee day saaga Yàlla au nom du Père et du Fils et du Saint-Esprit.
Waaw.
Nga ne mën nga dëkk ak moom te muy saaga Yàlla, Yàlla am na doom, Yàlla am na jabar.
Da nga ne mën nga dëkk ak moom.
Ah waaw kay, xanaa wax ku saaga Yàlla moo gën a garaaw ki la saaga bu fekkee da nga ne waa ji daf la ŋàññi kay. Ah mu ne koo ne mën leen dëkk ak moom mu am des ko andi jàmm rek. Ne jàmm jàmm ne baaxul.
Wallahi.
Jàmm Sénégal.
Yàlla jàll moom.
Léeg-léeg gars yi ne islam mooy firi jàmm, loolu lay firi islam. Yéen ñi jàng nax.
Islam.
Asalaamu nag. Ah nañ ñu wax bu fekkee jàmm ne aslama kay du firi jàmm. Aslama jébbalu lay firi. Te conférence yëpp ay wax loolu kat. Islam jàmm lay firi, c'est pas vrai. Jàmm bi ngeen firi Sénégal su dee noonu la yonente déggu diine. Lu tax mu taal jihaad ji?
Waaw, moo ko taal.
Moo yëngal Màkka yi de bi moom bi am ñëwagul. Makka correct ñëpp a jubóo comme ni Sénégal jubóo nii léegi. Xam ngeen loolu.
Ku noonu di def.
Ah waaw, noonu la boo bëggee affaire bi dox neex kay. Bu fi nekk di lijjanti li baax na li baax. Na ñëpp ànd rek mélangé jaxase mélangé. Yonent ñëw ne li yëpp benn.
Sàcc kaani.
Ah léegi nag lu ñu wax ci yonent bi. Min ba'di sabbin wa tadlilin wa tasfihatin axfaw lahu kullama axfaw min al idami.
Waaw. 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 Waaw waaw. Noonu la de.
Ah nañ ko firi ma dégg.
Noonu rek la de.
Léeg-léeg ñu naan saaga baaxul. Cheikh Malick ne ginnaaw bi yonent bi saaga. Min ba'di après min ba'di sabbin.
Waaw.
Min ba'di sabbi alihatihim. Dañ ko asaf.
Waaw.
Ginnaaw bi mu saaga liñ gën a fonk muy seen Yàlla yi. Wa tadlilin mu réeraloo abaihim seen bàyyi, mu ne seen bàyyi dañu réeroon. Loolu du saaga.
Saaga la.
Wa tasfihati ahlaamihim, mu ne yéen seen xel yi dafa manqué. Ok.
Soo ne am na nañ ko xasafe.
Waaw. Ah dana saa jeexul rek.
La ilaha illallah. Jërëjëf.
Laajal Xaasim Sakho.
Jërëjëf.
Ñu bëri xamuñu nu ñu xamante ak moom.
Mi.
Babacar Gueye rek la gëmoon imaam unité bi.
Waaw.
Ndax daf ko mosal ci lasaraar bu mu jot mi. Mu ànd ak doon bàjjenam ñëw seet si ko. Sama ak Babacar du ñaari nit.
Ndeysaan.
Ah maa ngi toog bu abaan kan nag sama yoon du ci ne. May mel ni dox rek toog ni ba toogaa bi yàggee nag ma yërëm leen nag commencé waxtaan ba yàgg ma dugg ci xalaat bi min baadi nazilun yaa am fa yarfau yaa.
Waaw waaw.
Ñu fi mu ne ah mais man kii kat li mu wax ni mosuma ko déggal.
Moom sax.
Ah.
Ah waay Samba Ndaw.
Babacar Gueye mu ne ko sa waa ji bëgg naa ko xamal. Danaa leen invité ñu yendu. Boobu mu ngi ci kër gorom yi.
Waaw.
Kër gorom yi mooy kër gi mujj ci Tëngéej.
Ndeysaan.
Am jàkk ju gàtt ci.
Waaw.
Balaa ngaa àgg Bataa.
Waaw waaw.
Guèye leen sant.
Waaw.
Foofu la ñu invité. Keroog laa xam Ibrahima Diallo. Léegi dugg na xalwa ci kër Maodo Amar di jàkkaarloog ñun kooku soo ko sim lay liggéey. War nga xam ne xilaas daa bi gars yi dañuy soow nii rek.
Wallaahi.
Ok. Léegi dañu ne way saaga day saaga, ma ne ci yonent bi la. Ba police wax na ko ñu di nga ne yonent bi nga ne Alaaji Abdu day saaga, ma ne bien sûr day saaga te saaga nday la doon def te fa mu koy jëmale woon bu ma ko waxoon ngeen gën a yooxu.
Waaw waaw.
Ah.
Ñoom laaj yi ñu
Dañ leen ko yebal police loolu moo du mu xam ci loolu dëgg ma la xamul ne si aj ma ci Omar daal ay sëriñ ñoo ko wax loolu. Ñu teg sama cassette bi. Harouna Si mu ne maa ngi sa cassette ah. Ne ko ah bon, mu ne oui. Fële moom bu ma yéegee amul maa ngi sa cassette, dañu teg cassette bi ñu ne yow yaa wax li, ma ne kii kay ko dégg xam ne man maa ko wax. Dañ foofu damay miin, ma ne kii kay ku dégg.
Xam ne man.
Waaw.
Dañ la xamul. Wallaay dañu.
Ah xamuñ moom si daf leen wax ne waa ji clochard la. Jondoo la bu ñëwee ngeen xupp ko rek mu lalli.
Xamuñu la.
Waaye bañ dee baay waaj mu ne ma yow daal kenn mënu la yee, ma ne ko gisaguma la ba yee wax goo dara fii lu ma jàpp.
Si. Xamuñu la.
Te kooku moo déglu Barthélémy Dias de.
Inspecteur bi déglu Barthélémy Dias moo ma déglu man. Doomu ram fa la loolu agresseurs yi nekk Sénégal fexewul ñu jàppale ñu ne neen lijjanti. Arona Sy wax na Assane Dramé keroog li ko woo ci sëriñ pour ñu tëj ma kenn xamul nu mu toll.
Ay yéefar lañ xam nga.
Yéefar lañ ko.
Wallaay yéefar lañ.
Seen Babacar daan wax ne am na jullit yoo xam ne jëflante ak yéefar moo gën jëflante ak ñoom.
Wallaay.
Am na yéefar yooyu duñ fen mukk.
Dëgg la.
Dégg nga la ca li mu wax ci si bi.
Ponkal si waaw.
Dégg nga ko ci tubaab bi.
Ci tubaab bi waaw.
Waaw ok.
Waaw.
Boo jàngul nag da ngay fa daal caar wax ne bopp. Am na yéefar yooyu duñ sàcc mukk. Am na yéefar yooyu duñ rambaaj mukk. Am na yéefar yooyu duñ jëw mukk.
Dëgg la, amul taluñu ko sax.
Voilà. Ñu ngi seet nu ñu liggéey dem ci mars fi mu ne passé nañ lu leen bi. Yow Sénégal ñun mën a guñ defar pusu, ñu ngi ci mbedd yi di jëw.
Dëgg la.
Ah waaw, bu ñu rey wax ju bëri. Yow ñii agressé dëkk bu amul agresseur ba dëkk la.
Amul de.
Ban sëriñ moom mas a def jéego pour ñu jàpp agresseur yi?
Amul.
Ñoom ñëpp ñu kootoo ñu agressé ma ba noppi ñu téléphoné commissaire ni leen ma tëj ma mu ne fa caw. Maa ngi xaar nag ba loolu am nag.
Waaw.
Man nag kon fi mu ne nii man waxuma sax ay islam war naa seetaan sama traitement. Étranger yi sax ñu moo leen def loolu. Yow nga agressé nit jàppuñu la te Arona Sy ñi ma agressé presque xam na ñëpp. Lu tax jàppale?
Daf leen waroon jàpp.
Moo ne ma gëmuñ seen sëriñ bi de, ma ne ko ah bon, mu ne ma sama lacrymogène bi ngeen gëm.
Waaw waaw.
Mu ne lacrymogène, mu ne bi ma ne ko toy muqaddam bi moo njëkk suppa jalañ, kon moom xam na ka ca muqaddam ak ka ca nekkul muqaddam. Xamul sax danger li muy wax.
Dëgg la waaw.
Ah, xamul li may déggee man xam na.
Waaw dëgg la, xamul la. Xamul la.
Xam na moom moo ko tey. Xam na Assane Dramé mu ne ko waa ji bi ma ko gisee laa xam ne lu matt dina ko dagg. Ma ne ko mu xam loolu ba noppi doon ma fayee nag moom.
Ñoo ko tey.
Ñoo ko tey teyaat war da parce que nag biñ ci dugg tey ko woon dañu gëmoon li si di wax.
Waaw.
Ñu dugg ba ci biir nag nekk ëkk la. Ah, xam nga mënatuñ arrière. Gëmu gëmul rek. Loolu rek waaye jàng bin gi. Dañ leen da ngeen def rek ngeen caab ko dem seen yoon mu jeex. Ñu ñëw nag muy ëkk.
Dëgër tëj.
Yii boo ko laalee sa tànk bi mooy am problème.
Dëgg la waaw.
De noonu laa de am na ñu ñëw doon wéq téere yi seen tànk am problème, ñu ne waxu leen woon lii de, ñun dem neen de ay téere neen fi fekk loo xam ne dañu la waxoon man yéefar la.
Dëgg la.
Li nga xamal ne li ñu wax fen la, su dee man maa leen tooñ ci Hadj Malick tooñu leen moom. Lu tax photo biñ boole maag moom ñu toj ko.
Dëgg la.
Nga xam ne een biñ amal ci Hadj Malick du man neen een.
Dëgg la, sori na.
Te gars yi léegi neneen benn leen ñu. Loolu boo ko toppee da nga yàq sa gàmmu.
Soxna Alaaj Taayam nee na yàlla nañ la yàgg bañ.
Waaw, ah noonu ba baax bi.
Dafa neex na.
Aha.
Ok, nañ lay bañ, yàlla nañ la yàgg bañ.
Noonu boo ko amee da nga yokk.
Nga yokk dëgg la.
Non bu amul du baax. Te nga caa mu ne ma xay Iblis baax na fi di, ma ne ko ah, mu ne ma ah Iblis kat bu amuloon doo góorgóorlu di. Boo fàttalikoo li Iblis waxoon yàlla ne dana yàqal doomu maam Aadama yi, war nga fas jom bu fenloo Iblis.
Ndeysaan baax na.
Baax na ci nitu jom de. Ku amul jom nag baaxul ci yow, waaye ñi am jom bu yàlla créé loon Iblis ñu ne ko créé ko. Noonu mooy tax nga futteeku.
Wallaahi dëgg la.
Boo amul noonu doo fas jom. Ah, da nga yeccaare.
Da nga yaakaaroon dëgg la.
Ku daago yu raw la. Moo ci Iblis baax na ci. Moo tax benn wali du ñaan yàlla, yàlla nga fi jëlee Iblis. Yàlla nga musal ci moom kay. Waaye Iblis baax na fi. Bu fi amul du baax. Liggéey bu mag lay liggéey nit yàlla yi. Ndaxte yàlla bàyyi ko. Waaye bu fekkoon Iblis ni ko nit ñi firi la lu bon rek la. Bon yàlla de maar day tànn. Yàlla du bind lu bon. Maam Abdou Ndiaye mi nga gis nag wali yàlla la woon bu nëbbut. Sëriñ bi mosu ko feeñal ne wali la bu daan nëbbootoo nguuram. Maata nag bi ñu àndee ba gis si Hadj Malick nag ñoom ñëpp ñu jébbalu ci si Hadj Malick def la Cheikh Omar waxoon. Foofu nga xam ne sëriñ si nekkuñ ci yàlla de. Cheikh Omar ne boo nekkee wali bu mot wali am ay taalibe, boo gisee ku la man da nga war a ànd ak sa taalibe jébbalu ci kooku. Ah, lu tax gars yi duñ ko def nag? Te wolof ne kenn ku ne xam nga ka la man.
Damuy dëgg.
Soo ko xamul dañ def examen. Ok.
Kàddu gi leer.
Ah, lu tax bëgguñ carte yi leer? Kon xam nga benn sëriñ yàlla taxu ko jóg. Sëriñ bu nekk la muy amee rek moo koy jël. Waaye l'islam avancé taxu leen jóg. Moo tax duñu wax mukk neen wut benn amirul muminin.
Wallaahi taxu leen jóg.
Ah de bëgguñ ko, kooku baaxul. Boo waxee benn amirul muminin ñaata sëriñ ñooy daanu? Ah, At yi ñu doon yóbbu ci kër léegi ñu ne amirul muminin nañ koy jox ndax mu taalee ci jihaad.
Ndax dina bëri.
Yow doo gis suukar.
Waaw.
Loolu baax na ci yow. Baaxul kat. Man te kenn ku ne toog su ruq rek.
Waaw, si bakkan.
Bu safee ba saf suukar sax nga ne man na xutbul fardul jaami.
Waaw.
Waaw, fekk xamoo luy xutbu, xamoo luy fard, xamoo luy jaami.
Kon ñett yëpp yi ñu boole lool.
Ah, yaa xam de. Maa ngi leen di déglu daal, bu fekkee xam neen ñu wax ma dégg.
Xut boobu far doog jàmm. Ah, galgal yi bëri na di léegi ci benn.
Mënuñ ko dindi dëkk bu si dégg mosal ma ci Yàlla si wuyu si.
Waaw, dëgg.
Kooku xanaa yow da ngay di képp sëriñ te mosuloo ci Yàlla, mënoo ci mosle. Ah. Wa yusilul abda ila mawla.
Waaw.
Yuskuru la ila raaw. Yow mënoo mosle ci Yàlla ji, kon ke mosoo ci.
Wallaahi.
Ni ñu xamee wali mooy boo ko gisee sa xel dem ci Yàlla. Ibnu Ataay laay nee na bul ànd ak koo xam ne xaalam du la buurloo jëme loolu ci Yàlla. Waxul waxam de. Daal ji sax daa ne addaawatu ay façon la, addaawatu ilallahi bi maqaalihi dafa am, addaawatu ilallahi bi afaalihi dafa am, addaawatu ilallahi bi xaalihi dafa am. Te booba gën a fo bi himmatin aw bi xaalin.
Waaw.
Ok.
Waaw.
Soxlawul wax. Waa joo xam ne nag kooku arab yi bu jàng la rek, kooku wax lay wootee jëm ci Yàlla. Waaye ki nga xam ne xaalam boo toogee ak moom mu fàttali la Yàlla. La ma daan gaa yi sëñ Aban Njaay, boo toogee ak moom rek commencé yéeg.
Yéeg.
Yéeg. Boo yéeg jëm. Waaw kay. Toog rek mu yor kuréel gi sikkar, yow nga commencé bëgg a naaw yow.
جاءنا فلك النجاة وقد نفى عنا الردى.
يا كامل الأنوار
والأنوار والأسرار إذا قد جاءنا فلك النجاة وقد نفى عنا الردى.
يا كامل الأنوار والأسرار خذ بيد قنا.
والأنوار شقيان طلعت لنا أي شمس الهدى لا كشف الدجى لمن اهتدى.
يا كامل
الأنوار والأنوار
والأسرار
لهما أيها المبادر المرمى وقد بلغ المدى.
يا كامل
الأنوار والأسرار بابكر دفلني أعني الهمام ويل المبادر المرمى وقد بلغ المدى.
والأسرار يا كامل الأنوار والأسرار خذ بيد
والأنوار بابكر لنا قد جاءنا أي فلك النجاة وقد نفى عنا الردى.
يا كامل الأنوار والأسرار خذ
والأنوار بابكر لنا ولو الكمال أي ولو الجمال أي وهو قدوة لمن اقتدى بدر العلا أي فوق الولا لا عن الخليفة أحمدا.
يا كامل الأنوار والأسرار خذ
والأنوار طالب شقي سمي الخيج كريم والوجود أي لجوده هاميد شقي بحرا رفعت له أي أعلى شرقا مغربا
لما بدا. يا كامل الأنوار والأسرار خذ
والأنوار طالب الشيخ سمي الخيج كريم والوجود أي لجوده.
شيخ تيجان بحر الندى رفعت له أعلام شرقا مغربا شيخ ما بدا من
يا كامل الأنوار
الأنوار والأسرار إن باب كرسنا ظفيرة يمينك نائلا جوف الفرا فبنانا لن تنكدا
والأسرار يا كامل الأنوار والأسرار
أنوار والأسرار إن باب كرسنا قوت قلوب العاشقين حين حياة أرباب الهدى
يا كامل الأنوار والأسرار
أنوار والأسرار وصفت بابكر بظلمي الخير والروض عند بليدة نبونا تطرب الندى
يا كامل الأنوار والأسرار
أنوار والأسرار طالب شقي لخيك فادخل أخي أيوة مسلما ما متأدبا شاف البداع
يا كامل الأنوار والأسرار
أنوار والأسرار بابكر دخلني الخير فادخل أخي أيوة مسلما متأدبا شاف البداع
يا كامل الأنوار والأسرار
أنوار والأسرار Sëriñ Babacar Sy nee na Allahu akbar jalla jalla rabbi qad habba wa tazarmada
يا كامل الأنوار والأسرار
أنوار والأسرار طالب شقي seen loxo yi ca kawe Allahu akbar jalla jalla rabbi qad habba wa tazarmada
يا كامل
أنوار والأسرار
قول
Sëriñ Babacar Sy nee na Allahu akbar jalla rabbi qad aba wa tafarmada ثم صلاة ثم صلاة على النبي المقتدى
يا كامل الأنوار والأسرار
أنوار والأسرار Sëriñ Babacar defal الخير والآل ما أبآبه ما جاء بعد صدى
يا كامل الأنوار والأسرار
أنوار والأسرار Sëriñ Babacar Sy nee na xuz li yadaa xuz li yadaa Sëriñ Babacar Sy nee na xuz li yadaa
خذ لي يدا خذ لي يدا
Sëriñ Babacar Sy nee na
خذ لي يدا
ndeysaan xuz li yadaa ay xuz li yadaa Sëriñ Babacar Sy nee na xuz li yadaa
خذ لي يدا خذ لي يدا
Sëriñ Babacar ku sopp Cheikh Abdoul Hamid loxo yi ca kaw xuz li yadaa ay xuz li yadaa Sëriñ Babacar Sy nee na
Sy nee na خذ لي يدا خذ لي يدا خذ لي يدا
Sëriñ Babacar Sy nee na xuz li yadaa.
Léegi yéen a ngi tàgg ci jaww ji àgg guñu, yéen a ngi ci taaxu gi rek.
Sama sëriñ bi kat moom a sos
Waaye nag yéen a ngi yëg quand même, dem ngeen ba ci Cheikh.
Ah, ñu ngi yëg.
Ah, tuuti rek. Àggoon tuuti ci Maam Abdou Ndiaye ay Chérif Yunus.
Jalaw talaanuma.
Ci la Chérif Yunus def jël doom yëpp yónnee ko ci Hadj Malick.
Ndeysaan.
Sans exception.
Sans exception.
Ak wilaayam bu rëy bi.
Jalaw talaanu.
Chérif Bachir Sëñ Ahmad Ndiaye ne bañ nekkee Tiwaawan fa la xëy ànd ak ñenn nekk am na kayit bu mu gis te xamul nu mu demee.
Waaw.
Dem ca armée ñu rëkk ko niiw yëpp taxaw.
Sat.
Am ñu bëgg a dox nag ñu daw wax sa Hadj Malick mu soog a jëfandiku. Loola dalal yëf. Mun leen kii shérif la, bu leen ko roy, li muy def nii xamu ci dara. Dégg ngeen te shérif la kat, doomu wëli la, wëli la.
Sërif la waaw. Jot la. Soo nee na bu leen ko roy.
Ah waaw, dem def du noonu it ndax xamu ci dara, dafa gis kay bi rek doon nambaat te fartaal dëkk bi te mënu ko woon régler.
Du noonu.
Bu loolu di Hadj Malick àddina bi tukki.
Néew yi jóg taxaw.
Taxaw sax yëpp a jóg nag léegi kay bii bi kenn du ko laal ci armée.
Alaaji Maalik moo karab karab yi.
Yàlla amul sant de.
Yàlla mu sant wallaay.
Te Yunus al Yaqubi doomam mënul régler, moo taal dëkk bi te mënu fay taal bi.
Yàqu bi waaw. Dëgg la.
Ci Hadj Malick mi nit ñi foofa nekk fii moo réglé affaire bi.
Wallaay.
Yàlla amul sant. Maam Abdou Ndiaye ay sëriñam jël Cerno magi si Ñaman Ndiaye ak si Ñaman Ndiaye yónnee si Hadj Malick. Loolu ku nekkul wali mën nga ko doom ni mu neexee ngay buur yu góor nga joxe leen toog yow.
Ndeysaan.
Seet leen loolu rek.
Bëgg Yàlla koy def.
Ah det bëgg Yàlla yëpp de fokk nga sori ci joxe doo leen gis. Liñ doon wax maag Cheikh si léegi Tidiane Ibnu Baba dund nag si Cheikh mi Tidiane mu jóg di ziare yi Cheikh ci yoonu la Cheikh génn àddina. Ñoom it bi ñuy ñëw ci at ci yoonu la Cheikh Hadj Malick génn àddina. Dégg nga?
Dootuñu gis rek Alaaji Maalik.
Waaw, mais nag Alaaji Malick moo leen di gàttanu. Dañuy ñëw teg leen ci loxo sëñ Babacar, teg leen ci loxo sëñ Moussa Niang al imam.
Yàlla taala.
Ok, loolu andi gàmmu gi ñu gàmmu tey.
Waaw waaw.
Gàmmu sëñ Ahmed Ndiaye la.
Te muy dëgg.
Ah, seet ko fi ma ko jaarale ba ak ci.
Waaw.
Ah, te téere bi mu mujj jàngale wax na leen daaw jox la su
Waaw. Waaw waaw waaw.
te téere ba mu yoroon karo ko doon jàng doomu sëñ Njóogu Ñang la, Lamin Ñang. Téere ba xilaasu zahab ba téere loxo la ànd ak saraaba. Dégg nga sara Cheikh Sidi Hadj Malick waaw, jukki boobu la téere naan wa innahu fi rabiil awwal intasharat fi hubbi waajifaatu shawqi li sajimi.
Booba.
Am na nu mu ko doon daajee nag fëtt na ma.
Moom kan
Sëñ Ahmed Ndiaye maa ngi toog ne ko doon fekkee buñ motee ñeenti nit ci lay yem, te man kenn boole su ma dëgër fii rek laay waaxu ñëw toog.
Xoole nii rek bala fa.
Ah, moom moomu am la moo xaaral ma noppi sax balaa ma toj toj ma. Ok, ñu dem ci suñu gàmm.
Ñii.
Ah, moo gën de. Kese kenn ki rek kenn woowu Lamine Niang la ak kenn si Ñaman Njaay mi jàngale ak dof bi.
Waaw waaw.
Ah, wax fekk jàng na xelaat bu yàgg na. Ñaa dama kan day jàngale ba yàgg mu ne gis ngeen sama baay bii toog déglu bi ci xam-xam de, ñëpp jaaxle, mu ne leer yi taatee ne ca mag ña. Ok,
Loolu rek la fi wuti.
dama jaaxal nag bu mu ko xamee te man waxuma ko.
Waaw waaw.
Te boobu doom yu faw ne kat sëñ Adama kan daf may jàngal te xamuñ ne man maa fi indi ñi jàng. Bu jàngalee ba yàgg mu gàgg ma def nii rek mu ne ah bàyyi loo wax ci loolu, ah nangam mu ne bàyyi loolu am bàyyi loolu rek.
Ndeysaan.
Waaw, jàngale faakee ba yàgg mu gàgg te bayti boobu gàgg loo na ku ne. Limaamu Shaarani dellu na ca këram ba ko bakkanam waxee na bàyyi waa këram. Mu jàngale faakee ku ko déglu ci man doo mujj.
Waaw.
Ah voilà, te man dew moon ci waaw.
Ndeysaan. Ah.
Mais dew moon ci waaw.
Ah.
Man lu ma jàng kaw la ginnaaw ko jàng. Dew moon ci waaw. Te ba ma demee Tiwaawan maa ko jàngal waa Tiwaawan.
Mo.
Li gars yi commencé di wax naan wasifa wu njëkk wa amuloon jëwara, ma ne taal ngeen réew mi wasifa bu amul jëwara du tudd wasifa. Mu jàngal benn waaye mu ñibbi kër sëriñam bés mu ne ma Saar yow yaa ngi doon seet li nga doon wax démb. Ma ne ko mu kàllaf mu toll ni man di wax bi nga naan ma ndax yaa ngi doon seet li nga wax. Mu ne mais yow li nga wax ak sëriñ diw bokkul. Ma ne ko sëriñ diw man maa la ko njëkk a déglu ba mu daanoo yàgg na. Te surtout si aj Maalik la kat.
Oh.
Xam ne ñoom dañ foo ne yëf yi affaire traite la.
Bila fay.
Ma ne ko léegi moom laaj ko li mu wax ci ban téere la ko sukkandiku.
Man mën naa la indi téere bi war ni la jawhara amoon na. Leneen daane nag Cheikh Umar ak Cheikh Hadj Malick indi wuñ jawhara ndax jawhara bi soppeeku. Li soppeeku rek leen indi. Istixfaar bi soppeeku, salatul fati bi soppeeku, laa ilaaha illallaah bi soppeeku, waaye li mu jawhara bi mooma rek. Nga tax ñuy bañ ku yër téere. Bu dee ci yëpp ci rimaax jawhara ba ñëwul de, ci faakee jawhara ba ñëwul.
Dafa ne ba pare moo tax.
Soppeeku loo koy tuddaat répétition inutile lay doon. Nga yemal ko la ci lettre cheikh yi nag doo ko boo demee da nga ci gis fukki jawhara ak ñaar nga xam ne li ma la wax moo am. Li teqale wird ak wasifa mooy jawharatul kamal. Wird am na astaghfirullah, am na salatul fati, am na laa ilaaha illallaah. Nga ne di wasifa bu njëkk amuloon jawhara, ma ne kon nu mu tuddee wasifa? Waajo xumbal nag mu ne li tax astaghfirullah al-azim lazi garaaw bi mu ñëwee du roof ko ci te ok ñu dellu ci seen ci sa Badar bu boobu.
Ay jëfam.
Waaw kay ñu leen furli ko.
Billah. Ñu furli ko.
Furli.
Furli waaw.
Furli.
Ah furli furli.
Xam nga furli?
Furli da ngaa dégg nga koy wax.
Waaye ñu bëree ba noppi ñu naan daan ba leerul ñu leen ay si ci defar.
Waaw.
Waaw bayaat ko ba xaw.
Waaw.
Ok. Imam Bukhari ne baabu xissati ghazwati Badrin. Bunt bi leeral njàngatu dog xare Badar.
Njàngatu dog.
Moo tax baat yi jar na sonn de. Alxasas mooy dog. Ciseau miqas la tudd. Dégg nga.
Miqas xisas.
Ba ko la xataa nag.
Waaw.
Te yëpp dog ngeen ko wax. Moo tax ma ne njàngatu dog.
Njàngatu dog.
Loolu ma la.
Mooy lan?
Téyeer bi. Dañ ne buy liggéey ñaw si mbubb mi da ngay foog ne da yàq.
Waaw.
Waaye bu ñaw yi paree nga xam ne baax na ci de.
Waaw mu dagg.
Loolu mooy xisa. Nekk da koy dog. Di seet rek na mu gën a baaxee. Bu yëf yi àggee nag ngay soog a xam la mu wax ci xisa yoon ci Yàlla Yusuf ne mooy ahsanal xasas.
Tigi.
Dagg na ko dagg yi ñu gën a rafet. Waxte xisa bi li ngay dégg gay wax ci sara bi lu fa jëriñëwul ci yàq bi.
Ñëwul ci yax bi de.
Ah de am na ci loolu wéru, am na loolu wér na, waaye day tardel nit. Am na loolu dafa gudd ba mu ëpp mu dagg ko rek. Ci dagg ko rek. Li nga xam ne soo ko toppee rek àgg jële la tax a jóg. Waa ji dafa xóot de.
Ah xóot na.
Moo tax ba muy tëj suuratu Yuusuf ba mu ne lépp ci. Loolu mën ngeen ko suuratu Yuusuf ngeen génne ci lépp. Ku ko mënul nag ba ko fi ndax Yàlla ne lépp ci.
Est-ce que
Xisa Badar bii du andi lépp de. Da koy dog rek. Wax la ci li nga xam ne mënta ñàkk. Nga jëriñoo ko. Mu ne suñu borom nag moo jiitu ca wax ja. Wax fekk àggul ci suñu borom taxawagul. Ba ci waxu yonent bi nag.
Waaw.
Xam nga loolu.
Ba ci waxu yonent Waaw.
Ba ci waxu yonent bi. Fokk nga dugal ko ba ci biir alquran bi wax ci soog a taxaw. Moo tax mu doon bañ ko bind xadiisam. Ndax kaamil bi doy na. Yaa ngi wax ne boobu dara kay. Kon Ah ku jàngul nag na nga noppi.
Yombul. Yombul.
Kaamil bi daal lépp ci. Ba ci bu sëñ Malick di firi du am sara.
Nii nii nii.
Yax bi rek suñ war si la yor. Kon ku tur di wax lu amul ci benn sara nag loolu moom ci daaxal man. Boo fekkee suñu sóoratu Shu'ara ja nga xam ne maara di taari. Waaw waaw waa ji ne leen bëgg fii booba sem soo duwaa mu ne ko gudd ñaay bi de moom ci xaw jaaxal waaye ji xulli bët yi.
Osam bi.
Bii.
Waaw.
Mu ne ko gudd ñaay bi de moom ci xaw jaaxal. Mu xam ne waa ji xulli ba mu ne ko waxuma gudd ñaay baat yi sara bi.
Prix
Ndax addina bi yëpp ci wasam si wa duhaa laay. Waaw. Waaw bu ñu jàng science xam nañ ko. Électricité bi. Ci jant bi laaju. Da ngeen jox panneau solaire yi léegi. Te Senelec bañ mu yaatu ndax kon dootuñu nax.
Waaw bëgguñu noonu.
Ah bëgguñ mu yaatu. Te addina bi yëpp xam nañ ne li am ci naaj ci Afrique amul fenn ci àddina bi. Kon kay ñun waratuñ branché ci Senelec.
Bi rek boo ko bëggoon lijjanti doo dem, ndax boo waxee ci xam-xamu zaahir ba foofu ne wax nga dara. Cheikh Umar soog a jàll.
Jëla taala.
Mais dem naa ba fi ñu génne jant bi gis turu Yàlla ñu koy doxal.
Allah taala.
Xam nga loolu tubaab mënu ko xam. Ya'lamuuna zaahiran min al-hayaati dunya laa ya'rifuuna baatina. Moo tax mu ne ko gudd ñaari mu ci xel nekk ci ak moom nag ñu commencé prime di.
Waaw.
Senghor nee na am na baat bu tubaab olof am te tubaab am ko. Gaa yi jaaxle, mu ne naaj amul ci tubaab.
Naaj, waaw.
Ñu naan soleil, mu ne soleil mooy jant bi. Naaj laa wax, naaj.
Ay rayon ak yooyu.
Ah de rayon ceeñeer la.
Ceeñeer, waaw.
Naaj ñëwagul de.
Naaj ci amul.
Naaj mooy fii ci rayon yi tapé. Loolu leen di recevoir def ko courant.
Waaw.
Ok, naaj mu ne amul ci tubaab. Ah, tubaab yi te tubaab yi foofa nee ne ñoo ñëpp xam ko.
Wala ma nii.
Moo tax mu ne wa samsi, waat naa ci jant bi. Wa duhaaha, ak naajam wa.
Ah.
Ah, ak naaju jant bi. Ah, shamsi dañ koy jigéenal ci arab.
Waaw.
Parce que waxoon naa leen lu tàng dañ koy jigéenal.
Waaw.
Ak yor yaram yor yor mën na bañ a génn naaj bi léeg mu niis.
Waaw.
Te boobaa kon doo ci mën a am courant bi ñuy wax.
Te mu dëgg.
Ah, mu dëgg mu nekk ci ak moom ba waaj a xam ne tigi tigi wa shamsi dafa gudd.
Waaw.
Ma ne ko bu dee ñaay bi moom ci jaaxal.
Dëgg la.
Boo toppee weer yi noonu di.
Ndeysaan.
Benn sëti Cheikh Hadj Malick ñëw ne naa ko firi xilaasu zahab di astaghfirullah taysir. Bayt bu njëkk bi laa commencé, mu ni yii man de banaa firi nag ay toj toj laa doon wax. Demoon naa suñ daayira bi naan si taysir Yàlla nas ma daraari loo ma dafa taal ngir réew mi. Bayt boobu ci la lépp tënk.
Waaw.
Génn sabu daraari bi wa samaay zatil buruji wa samaay wa taariq laa ji ci Yaasin wal qamaru qaddarnaahu bi manazil wa shamsu tajri li mustaqarrin lahaa zalika taqdirul azizil alim.
Lépp ci mu ngi.
Ba bayt bu njëkk, alhamdulilah ci taysir Yàlla nazma daraari loo Yàlla Yàlla.
Waaw.
Ma tax mu ne ko gudda ñaay ba mooma ci jaaxal. Wàññeeku mel ne ah de wàññeeku tàngaay wala mu yokku tàngaay. Bu fekkee zone bi dox suñ digganteeg moom, couche bi, wax leen ne saxaar yi amul ñu ngi yéeg di ko gratter, jant bi day gën a tàng.
Waaw.
Moo andi tàngoor wi ñuy dund te mosuñ ko dund. Su tàngoor wi jéggee dayoo nag day am lu mu yàq, ñoo xam ne bés bi ñu ngi waaj a ñëw. Ndax bu couche bi dañee takk, ñun bu ñu àttan tàngooru jant bi. Man ci dañ la wax jant bi ëpp fii ñaati kilomètre la. Ñu ne ci xereñu suñu borom, su gënoon kawe du ñoral li mu war a ñoral, su gënoon jege danañu gaañ. Fi mu ne rek moo baax.
Ba ko foofu.
Waaw, foofu rek moo baax. Bu yéegoon am lu wàññeeku, soo ko gënee wàcc, moo tax bis biñ ci di gën a wàcc ba tiim ñu xasab yuur yi baax. Xam nga bu yuur yi doon baax fi kenn du tal lekk, kenn du tal naan, kenn du tal liggéey.
Man kay def àdduna bi.
Kon nag jant bi fi mu nekk noonu la, weer bi fi mu nekk noonu, ci ngay soog a sañ wax ne Yàlla xakim la.
Loolu.
Ah, ay toog nii rek Yàlla xakim la ci la.
Subhaanahu wa taala.
Mais te bu dee sëñ Adi lu ne da koy natt. Su lay yónni fenn da nga xam ne sàllaa boo doxee 40 jéego, calcul ne diggante fii ak message bi ñaata la. Moom du def dara ci hasard. Nga jàdd sa ndeyjoor, waaw, mu ne sama magasin olive boobu de booy tibb ci suukar sa nga tibb nangami kudd, ataay ji nangami kudd, su ëppee bu ko mosee xam ne ëpp na.
Ak lay wax mu ñu nangam.
Yëpp moo la koy wax, moom léppam da koy peese. Kullu shay'in indahu bi miqdaar. Nga dem ba sëñ Malick ne ko gars yi dañuy weddi lim, mu ree, mu ne ah lu amul lim nag moom amul ci diine moom.
Sëñ Malick, sëñ Adi.
Sëñ Malick mooy sëñ Hadi. Waaw, moo tax turandoo sëñ Hadi di jarbaatam Hadi dem mi ngi Cees.
Waaw.
Bi mu miine sëñ Malick daal mu ne ko ma asbaha tasawufaka bi tasawufu jaddi, te tasawuf bi ak nuruk tasawuf sama maam ji sëñ Hadi.
Fekk benn lan.
Waaw, wali yi dañuy doon te fekk mën naa jaxasoo wax maanaam koo xam ne daan andi sëñ Hadi fii di ko seet ba mbëkkante fa ak moom. Ah waaw, wali yi kenn feesul bët, koo gis mu ragal rek mosul ci pii bi.
Sëñ Malick moom mbëkkante sëñ Adi.
Ah, kan mooy sëñ Hadi? Mooy Yàlla mi ñu bind, mooy yonent bi, muy seen tamit après.
Et après.
Et après.
Et après.
Waaw.
Et après. Sëñ Aliou ngay yónni ko sëñ Aliou kii rek mu départ ñibbi. Sëñ Aliou dal ci kawam yooyu yëpp sëñ Aliou naan ana kii sëñ Aliou ñëw ñu ne ko ñibbi na bu yàgg. Mu ne ko fokk nga dellu. Delloo waxtaan wa neex na de. Fu nag fayda loo ko jëndee.
Day kontaan.
Ah waaw, mais ñoom bu jàmm. Xam ne ki yàgg na ci pay ba. Pour xam ne dara saf ko. Yenn taal yi mu ne mas nga dem bërëb sàngam ci seen kër seen ñooy seen xew yi. Ma ne ko dem, mu ne ah. Ma ne ko dootuma fa dem mu jeex.
Waaw.
C'est fini, bëggoon naa fa dem nag. Ndax dañuy wax ne tijaan yi. Mais comme nee nga ah mel ni dafa am lu ma wàññi. C'est fini.
Jot waaw.
Jeex na, dootuma dem.
Ñoo dafa dem.
Ba xam ndax dana ma wàññi.
Dara lu ñu wàññi.
Dara dara dara. Waaw yow mooy lan ma ne. Loo ne ma sama mbir ci rajo gedd naa ko.
Waay.
Sappi su njëkk ma ne banaa ma ngi ci biti di tollale. Loo aj sama mbir même bu dee diine bàyyee naa la ko dem na.
Lekk naan sang.
Waaye nag jëlal ba xam. Ca kanam nga xam ne du foofu de.
Wallaay du foofu.
Bon. Ah. Mais suñu borom moo ñu njëkk a jàngal Badar. Ne wala qad nasarakumullahu bi badrin wa antum azilla. Waat naa ci dëgg. Laa mu xasam la. Xadu taqiq la. Ne ci suñ borom dimbale na leen yéen jullit yi. Allahu buur Yàlla. Bi badrin ci xare Badar. Te booba c'était pas évident. Ah, su doon ci xel doomu aadama dañu war a tëcc jullit yi ndax ñoo gën a néew lu mat ñaari yoon jëm ñett, 310 ak nangam wala 300 ba ak 60, ñee jege junne. Ñii ñaari fas neen yor, tuuti ngànnaay, ñee yor ay jaasi lu mat ay 700, ay mbubu koŋ ba noppi ñi gañe, xam nga c'était pas évident.
C'est pas évident.
Bu doon xelu doomu aadama kañ dañuy jàpp ne jullit yi moom duñ doy. La yéeme nag mooy booba yéen a ngi lim, kenn du ko firee torox, jullit du torox.
Yéen a ngi
néew ci lim wa antum te fekk mbir moom yéen waaw xaar la te zillatun way néew ngeen.
Dëgg la.
Ñu ne lu leen may ndam nag mu ne ragal Yàlla leen ko may.
Ragal Yàlla waaw.
Kese moo tax mu ne kon nag fa tëqu la sax leen ci ragal Yàlla gi, am leen ragal Yàlla ba noppi. Ñoom siyaasi yi jàng bayaan ku ragal Yàlla ba noppi soo ne ko ragalal Yàlla mooy sax ci wala yokkal. Yaa yéen bi taqi laa yonent bi ragal Yàlla, yonent bi bu ragal Yàlla fi nekk yonent. Kon nag yokkal ragal Yàlla gi, saxal ci ragal Yàlla gi. Bu la ci kenn jëlee.
Dëgg la.
Jullit yi ragaloon leen Yàlla, waaye Yàlla wan na leen njëriñu ragal Yàlla te demaguñu àllaaxira. Xam nga ñu dañ foog ne ragal Yàlla àllaaxira la lay jëriñ. Yàlla ni fii la commencé. Ragal gi ngeen ma ragal moo tax ma def Badar li ngeen di néew néew ngeen gañe. Kon nag fa taqullaa ragal Yàlla gi la'allakum bes le yéen tashkuruuna ngeen gërëm seen borom. Dégg nga mu asaf ma xool bi nag tudd fi seen borom de la'allakum tashkuruun.
Seen borom.
Du borom rek gërëm yonent bi, gërëm seen bokki taalibe yi, gërëm ñëpp. Moo tax mu asaf, moo tax ci bayaan boo asafee ma xool day mosale. Nee na kañ loolu amee istaqulu ba ngay wax yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lil muminina ñeel way gëm yi, ñu ngi néew tiit, ñee ngi fees dell mbir. Mu ne xanaa ëlëm yëg fii yëkku mu daf leen doyul bay yummi dëkkum ba tëbb leen rabbukum seen borom bi salasati alaafin ci 3000 minal malaayikati ci malaaka yi. Te benn malaaka xajul ci àddina bi.
Benn malaaka.
Benn rek. Moo tax dana waxaat ne yëf yi du malaaka, dama doon dalal seen xel rek ne benn bu doon loolu ko jarul yónnee 3000 malaaka.
Waaw waaw.
Ah malaaka yoo xëy na murdo fii na dañ leen tegle ñuy tegaloo. Ni gars yi ànd ak président du motaar yi. Tegaloo. Noonu la malaaka yi moo tax bi Iblis gisee gars yi wàcc rek mu ne gars yi man dama ragal yooru naa de.
Mu laal.
Ah bon xam na gis na moom.
Waaw.
Gars yi da ko waxoo ñu woon loolu de. Mu ne yii man dama ragal Yàlla de. Ndeke gis na gars yi.
Mooy bandi.
Parce que bañ ba léegi nag Yàlla de noonu lay def ak ñun. Da lay dugal ci musiba nga ne Yàlla araamal na ko mu ne garaawul. Franc-maçon yi dañuy wax ne lépp luy andi dépense loolu man du ma ne araam, te dañuy wax ne sëriñ leen de. Kon kay dara araam, ñu jaay seen bopp dañuy joxe dépense, ñu jaay sàngara dañuy joxe dépense. Léegi soo leen laajee ndax kii musique nag araam la, ñu ne ah man nag vraiment lépp luy di jënd dépense man du wax ne araam la.
Dara araamul. Te dara bu araamul jullit ak yéefar bu am teqale. Dara teqalewul jullit ak yéefar lu dul xaraam na bàyyil dagan na jëfal. Yéefar nag moom faalewul la. Nga ne léegi nag yow nga bëgg a mel ni yéefar. Te léegi buñ la bëggee gaañ léeg-léeg ñu ne Cheikh a ko wax mais lu xaraam boo ko fi bëggee segg doo am loo lekk.
Cheikh mu waxe la.
Ah nañ la ko wax. Man dama am ci lettre yi ba ci fan yi maa ngi sëggaat ci lettre yi rek. Ci laa bëgg a gàmmu sax far ko bàyyi. Lettre yi boo ci demee xam ne waxul loolu de. Xaraam na Cheikh fonk sharia. Au contraire dafa wax ne loolu pexem seytaane la. Ñuy wax ne leen lu araam moom moo fi fees dell dagan amatul, loolu pexem seytaane la. Daal di andi laaya ja wala tattabi xutuwaati seytaan. Ci leen leen ndax ba indi loterie. Ñu ne loterie araam na de, ñu changé ko andi yeneen tur di ko dawal rek ba xel yëpp nangu. Nga gis ku ne shérif la mais jàppal ma numéro boobu ndax ma dawal ndax ma am taxi bu ma mën a amee dépense. Ma ne ah war nga bañ a nekk shérif nag yow. Ba xamul sax ne araam na.
Doy waar.
Waaw ne bu xamoon araam du ko ñëwee wax ci kaw rajo ñëpp yi dégg. Mais xamu ci dara.
Doy waar.
Dafa kaaloo shérif ci noonu rek.
Ko kaala moom.
Te si ay man ni diine kenn du ko kaaloo de. Ñeneen nuñ koy def mu ne da ngay fexe mu jaxasoo sa deret.
Dëgg la.
Dana daje ci yow.
Déedéet.
Waaw kay. Waaye diine kenn du ko kaaloo. Malheureusement nag léegi dañ ko kaaloo. Kii waare moo la gën a ñeme Yàlla. Loolu muy doxee. Du dem. Moom li muy wax kat day soo noonu rek waaye gëmu ci dara. Bu pare moo koy njëkk a teppi. Keroog bi Cheikh Abdoul Aziz wootee ci zawiya Dakar bi te dara taw ko woote lu dul jox loxo jigéen araam na ko doon jàng discours bi mu génnee ci buntu bi la jox jigéen ñi loxo. Maa ngi taxaw
Allah.
ñu toog ba sëriñ bi way bur tëj burtu way xasida mbale Daarul Habibi ak xayrul madaay.
Waaw.
Ñu toog ak Maodo Touré Samba Diagne naan biig bi sëriñ bi wax miir Tiwaawan yi dañ doon aw. Ah yow Samba xam nga loolu? Ah waaw, dañ koy yàgg doon xam. Wax ji xum bi nag Maodo Touré ne kon dafa mel ni soxla ngeen xasida bi, ne ko loolu leen bëgg. Mu ne dana yónnee ca kooku mu jox ñu ko ndax rakk ba ko doon jàng. Ñu yónnee mu ne ah mi ngi fi de waaye sëñ bi joxewu ci ndigal. Ma ne ko boo demee nee ko bi muy jox jigéen ña loxo ci buntu GG Ndakaaru ba ndax amoon na ci ndigalu sëriñ bi.
Waaw. Waaw waaw.
Nee nañ jot ba léegi amaguma jawaab bi.
Du am jaab.
Kon nag bu ma ne ko na wax ne dafa añaan bu ñu layee ay moom gëmewul sëriñ bi noonu yéen tam nag.
Daa nga xasida bi.
Bu gën a mat, bu mu gën a safe suukar, na mu gën a neexee.
Waaw waaw. La waaye xañ jàmm ko gën.
Waaw, ma teree téere bi muy bëgg fii ci kaw la kilifa gu mag du ma ko tudd.
Dañuy bëgg waaw.
Ñu ngi dëkk fii ci kasa bi. Maag Cheikh ñang sa baay Cheikh ñoo ànd. Abdu ko kifaaya. Mu ne xam nga lu ma leen mën abal kifaaya ngeen toog ci néeg bi di ko biti. Ñu ne ah ñun ko waxoon toog ci néeg bi. Man ne dem ci ëtt bi. Ma ne ëtt bi xam nga ñu ne ko boobu sax ñu dem ci mbedd bi. Ba mu gàtt nag xam ne mu daal nga xam ne kañaan rek la. Ñu génn ma ne ko danaa ko am nu mu gën a baaxee. Di dox ba xam ne sama doom bàjjen Alaaji Mur Fata am na ko ci mbindu naaru gànnaar la zéro faute. Ah ma dem sama kiifaay ci rawaat yoo andi gàgganti ko.
Waaw tigi.
Dinaa mi na xale bu yàggul Babacar Sow bi mu bëggee nax Malick Diop ma nga ca biir kër Sëñ Mansour ne ko dama bëgg nga abal ma sa kiifaay ak sa ifaam ma jox ko Abdoul Hamid mu toppal ma ko.
Dëgg la. Waaw. Waaw.
Mu ne ko ndaxte lee sama kiifaay ak ifaam doxee ci wér.
Dëgg la. Tigi.
Te déglu na ko ba noppi ci kilifa yi.
Tigi.
Dégg li ma wax?
Mu doxee ca wér.
Kon xam na ne wéru.
Dëgg la.
Ah ma am kiifaay naari gànnaar zéro faute.
Ah.
Ifaamul munkir naari gànnaar zéro faute.
Waaw. Dañu font.
Ah mu ne
Ma jox la jukki ba.
ah amuñ ci soxla. Naar mën na ko bind ba noppi du ko am. Na nga ko fay warga ak suukar ak mbub moom soxla mu bindal la ko normal. Benn mën na ko fi doxee nag moo xam.
Waaw ñun ñoo
Waaw seen xel yi moom maar de taal. Boo bëggee téere boo rek demal ci naari gànnaar. Ñun rek ngay gis bind ñu bind téere mu tooy ba kenn du ko mën waaye naar bu bindee.
Ma ne ko boo ma traité rek ma kontaan. Benn kilifa ma dégg ne yor na Sénégal ma ni ma yónni ci baaxum mi ngeen xam. Mu ne am na fii mais boobu dafa jafe, du ma ko able. Ma ne ko yii kooku kon la, dama ko doon seet rek. Moom bu nekkoon nit dana xam ne du yow yaa soxla téere bi, te kon dana la laaj ku la yónni, ba nga xamante ki la yónni xam ne ki la yónni moom it am na lu mu amul.
Waaw waaw. Mais yow.
Kon la commencé yëkkati mbagg yi, mu ne boobu dafa jafe, lu jafewul lu ko dindi.